Donc guys, li ma leen waxoon, j'ai vu que Sénégal temps yëpp maa ngi toog di xool, di gis ni médias yi ñu ngi créé benn psychose, di def benn désinformation, di jaxase seen xel yi. Man nag situation bu amee saa su ne Sénégal damay jël recul, dem def samay investigation ba mu leer, ma ñëw tegal gars yi. Loolu moo tax Yàlla di ma dimbale à ce que saa su ma waxee rek mu doon dëgg, parce que du may waaxu, du may yàkkamti. Bu fi gars yi naan ay Ousmane Sonko match Sénégal bi, Ousmane Sonko tey gars yi dañoo créé match bi pour mun dem jàpp ci ko Ziguinchor, gars yaa ngi fa fees dell, ñëpp tiit. Maa leen génn ne leen kenn du ko jàpp, kenn du ko laal. Ba suñu jonn Yàlla tey, Yàlla may ma dëgg jooju, kenn jàpp ko, kenn laalu ko. Man leen dem leen ngeen tëddi ngeen nalawi. Déggaat naa ngeen ñëwaat encore même chose, Ousmane Sonko dañoo désarmé ay garde am, garde rapproché am, dañ ko nar a jàpp. Ma def tekk ñaari fan yëpp, yéen a ngi naan moo laa jéemal gëstu loolu, moo laa xam nga demal lijjanti loolu. Ma toog def tekk, def samay renseignement, dugg renseignement généraux yi par ci par là, ñu ma xam ñu xamal ma ni Ousmane Sonko jóguñu pour jàpp ko, pour tëj ko kaso. Ci ñaari fànn. Ousmane Sonko bii passé, képp ku génnoon marcho sax, gouvernement bi jàpp na la, tëj la ci kaso bi, 200 personnes. Sauf Ousmane Sonko mooy doomu aadama bi génn këram dem jàkkaarloog policiers yi maintes fois, te ba léegi jàpp ñu ko yóbbu ci kaso bi. Ba suñ jonn Yàlla te kenn jàpp ko yóbbu ci kaso bi. Donc loolu rek. Toog nañ këram ñaari fan di ko xaar pour mu génn. Gis ngeen ko mu taxaw ci kaw terrasse bi. La Ousmane Sonko def, bu ko Barthélémy Dias defoon ca kaso ba la jëm, ndax xaar nañ ko ñaari fan. Ousmane Sonko ñu ngi toog këram jour bi nga xam ne mooy jouru marche bi kese lañ ñëw këram barricade ko, mu génn. Génn na maintes fois ñëw ak ñoom, mais ba léegi jàppuñu ko. Waaye Barthélémy Dias ñëw nañ jour boobu noonu le 8, ñëwaat nañ le 9 di ko le 17, ñëwaat nañ le 18 di ko xaaraat. 2 jours ñëw nañ fa di ko xaar. La ñu barricade kër buntu kër Barthélémy Dias, xaar ko fa ñaari fan. Pourtant benn fan lañ barricade kër Ousmane Sonko, xaar ko fa. Ba mu ñëwee it génn na, te Barthélémy Dias ñimewul génn, bu génnoon kaso ba la jëm tey jii. Parce que dafa am lenn lu am. Ousmane Sonko dossier am, déggoo ma ne leen xalif général des Mourides da ci waxtaan ak kii di Macky Sall. Bokk na ci seen signature. Gars yi dañoo jël mémorandum yóbbu ko ci xalif général des Mourides, jox ko ko ci dëkk bi bu muy tàkk. Ziare nice. Dëkk bi bu muy tàkk, kii di xalif général des Mourides dafa woowoon opposition bi ak société civile bi, ñu ñëw waxtaan ak moom. Ñu ñëw indi lu ñu naan mémorandum, ay point ak ay point, lii lañ bëgg, lii lañ bëgg, lii lañ bëgg. Li nga xam ni moom mooy xalif général des Mourides, bu mu woowee Macky Sall mu ñëw fa, waxu ko ay waxu point yi la gars yi soxla mu réglé ko, mu réglé ko, déedéet. Lu mu ko wax daf ko leer, dafa leer. Daf na ko Ousmane mii dama bugg nga bàyyi ko, bul ko laal, bul ko jege, bul ko laal, bul ko jege. Moom newul di wax ay waxu xalif général bi, newul fi di wax ay mémorandum de, ay lii la gars yi santaane de. Daf ne bu mu ko laal, bu mu ko jege. Macky Sall nangul ko loolu, ne ko nangul naa la loolu, duma ko laal, duma ko jege. Wax jooju xalif général des Mourides ak kii nga xam ne moom mooy Macky Sall. Jamono jigéen di yëngu fii naan ay waay yow tey mu jàpp ko, tey mu jàpp ko, ma ñëw ne leen du ko jàpp. Jamono jooju xale xalif général des Mourides woo na président de la république, mu génn 11 heures ci guddi, 23 heures jël avion dem Touba urgemment wuy jiwaat xalif général bi. Benn la ko wax, daf ne ko mbaa sama kàddu yow ma la waxoon yaa ngi koy sàmm. Loolu la ko wax de.
Mbaa kaddu ya ma la waxoon yaa ngi koy sàmm? Macky Sall na ko un kay sang bi maa ngi koy sàmm. Mu ne ko sàmm ko de, sàmm ko de, la ma waxoon démb ak bërki démb bëgguma cee dellu, sàmm ko de. Mooy Ousmane Sonko moo ma la waxoon ne bul ko laal bul ko jege, na nga ko sàmm, bul ko laal bul ko jege, bu la doon ñuuxu sax bul ko laal bul ko jege. Loolu wax ji leer na. Macky Sall ne ko waa dinaa ko sàmm, génnee fa, mi ngi fa ñëw 23 heures, génnee fa 1 heure du matin, jëlaat avion dem. Lu waraloon loolu? Ousmane Sonko moo waraloon wax ci. Ousmane Sonko moo tax Ousmane Sonko sañ-sañ bu Ousmane Sonko am beneen leader politique sañu ko ci kanamu Macky Sall. Ousmane Sonko mooy wax lu mu yëg te kenn du ko jàpp. Ousmane Sonko mooy wax loo xam ni kenn ñi moo ko wax te kenn du ko jege. Ousmane Sonko mooy génn ne damay génn te gars yi dañ koy jéem a téye pour bu mu jàll, mais duñ ko yóbbu. Bii passé jàpp nañ femme Mame Diarra Fam buntu kër Barthélémy Dias, muy ñëw di seet si Barthélémy, ñu yóbbu ko ci kaso bi, mi nga ca kaso ba. Kii di maire lu tëriti Ahmed Aïdara, ba mu génnee fa mu nekkee maire dañ ko jàpp tëj ca kaso ba. Képp ku génn, même garde corps Ousmane Sonko ba ñuy ñëw di seet si Ousmane Sonko dañ leen a jàpp tëj ci kaso ba. Ousmane Sonko kese moo ci génn, génn ci, génn ci, kenn laalu ko. Te Barthélémy Dias bu génnoon jour boobu noonu ca terrasse am la taxaw di wax de, bu wàccoon laa la wax heure bi mi nga yeewoo ci kaso ba. La Ousmane Sonko am amul keneen ku ko ñimee am foofu, parce que loolu ay xalif général moo ci waxtaan ak Macky Sall. Te Macky Sall buñ ba suñ joon yàlla tey 14 morts yi ba léegi jërul un franc jox leen. Xalif général bi moo jël plus de 2 milliards jox ko njaboot googu ñi nga xam ne dañ leen a rey. Xalif général bi moo ko def ci alalam, moo jël plus de 2 milliards jox ko njaboot googu, wax ak Macky Sall. Donc li ngeen toog nii naan ay dina ko jàpp, dina ko jàpp, man sax xam lan laay ñaan, man damay ñaan Macky Sall jàpp Ousmane Sonko. Ngeen xool loolu du yem ci population bi, population bi la ak même le xalif général, même le xalif général. Dafa am loo xam ne daf fee am te ñun loolu ay pouvoir la, pouvoir spirituel bi dafa am ci suñu réew. Ab Macky Sall si boppam moom xalif général des mourides woo na fi Ousmane Sonko Touba, Ousmane Sonko ñëw fa, mais da ko xas ba mu ràpp, xas ba mu ràpp la ko def. Ci biir wax sax ma ngi koy bëgg a wax ni sax ñi dee ñañu rey ca ngeen bokk, ca nga bokk. Jour boobu ñëpp a seetaan vidéo bi, Ousmane Sonko xalif général bi da koo xas ba mu ràpp ràpp. Waaw, wallahi la azim, mel ni ku ko ci boole. Jour boobu ngeen gëj a gis sax Ousmane Sonko gëj faa teg tànkam. Ousmane Sonko jour boobu la fa gëj teg tànkam de ca xalif général ba. Keroog la mu ko yàq, laa ilaaha illallaah, boo weñ sax boo ko yàkkoon mu faatu, weñ sax boo ko yàkkoon mu faatu. Donc xalif gis nga le dossier de Ousmane Sonko ah ak kii di Macky Sall, loolu xalif général bi moo yor dossier boobu, moo jël dossier boobu teg ci loxoom. Waaw, du nangu Macky Sall gàcceel ko, du nangu Ousmane Sonko gàcceel ko. Te ci Macky Sall la gën a miser, ndax lu xalif général bi li mu yàq Ousmane Sonko yàq ko Macky Sall. Déedéet, xalif général bi Ousmane Sonko ba mu ñëwee da koo xasa xasa xas ba mu ràpp ci kanamu gaa yëpp. Mais pourtant la xalif général ba wax Ousmane Sonko, mais waxu ko Macky Sall, waxu ko Macky Sall de. Ndax la muy wax Macky Sall wax na ko ba pare, wax na ko bul ko laal bu ko jege, bu ko laal bu ko jege. Loolu leer na, c'est des vidéos qui sont là, ñëpp seetaan ko, ñëpp seetaan ko. Donc li nga xam ni moom moo fi yëngu te moo fi yëngal mooy buñ jàppee Ousmane Sonko, mais réew mi day neex, réew mi day saf-sap. Man pour man kenn warul tiit pour ñu bañ a jàpp Ousmane Sonko. Même bii nii le 29 bi, gars yi dañoo décider bañ a jox gars yi permis pour ñu marche, pour ñu rassembler wu. Lan lañ décider def? Même chose, dañoo bëgg a ñëw buntu kër Ousmane Sonko, barricade ko, def fa ay camion gémi, seen camion yi ngand yooyu lañ bëgg a teg gauche droite, def barricade buntu kër Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu doon xataraayu ba suba du fa génn, du fa jàll, duñ ko jàpp, duñ ko tëj. Bu Ousmane Sonko génnam dina fa gis, bàyyi leen ba le 29 di ngeen fa gis, buñ joxewul permis bi di ngeen fa gis junni junni camion yi taxaw rang nii, xoolal rang di xaar. Bu Ousmane xanaa avion, xanaa avion, xanaa Ousmane Sonko buntu këram lay jëlee avion, fa la ñuy dóor barricade ko ba mu fees tepp. Bu Ousmane Sonko génnoon ñu ne ko doo fi génn, amoo foo jaar, du fa jaar. Même bu doon xeex ak ñoom tam duñ ko jàpp di yóbbu de, dañ naan ko fii doo fi jaar.
Xalaa ma ndir baajo la rek lay doon, xalaa xalaa doo fi jaar, xalaa ma ndir baajo, xalaa xalaa doo fi jaar, fii dëgër na këng-këng rek lay doon. Boobaa gars yi taxaw, fii dëgër na këng-këng, fii dëgër na këng-këng, xalaa ma ndir baajo, xalaa xalaa doo fi jaar. Mu sonn sonn ak ñoom, cëppi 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 cëppi, duggaat këram, gars yi toogaat di ko xaar. Ñoom lan lañ bëgg a def de? Mais pour jàpp ko ni jël ay yóbbu kaso tëj foofu noonu, non, dofuñu sax, dofuñu de. Loolu xanaa ili kaw wala mu bañ a fanaan këram. Mais pour jël Ousmane Sonko nii le 29 mu ne day bàyyil ba le 29 ngeen xool, le 28 di ngeen gis buntu kër Ousmane Sonko nu muy mel. Oto yi sax dañ, oto yi duñ ko gaaree nii de, nii la ñuy gaaree fatt oto yi ngandam ma ay genre espèce seen char de combat, oto yu blindé yooyu la ñuy indi teg ko 4 4 4 fee 4 fee, mu blindé seen koñ bi fees dell, ñuy wàcc. Xoolal gars yi def nii, ay gendarme def nii, ay policier def nii, def nii, ñu def ay rang mel ni kuy ñëw garde ji benn en bande bu doy waar, mel ni kuy ñëw kuy jël si benn gang. Noonu la ñuy def de, di xaar mu génn, ñu ne doo fi jaar, non doo dem, doo dikk, ñi xëccante foofu, loolu kese la ñuy def loolu. Parce que ñoom xam nañ ni problème bi Ousmane Sonko la, te Ousmane Sonko laal dee la, laal dee. Mais xanaa man pour man gars yi waruñu tiit, bu dee askan wi pare nañ waruñu tiit, dañoo war a def ni dañoo war a yeewu di ñaan yàlla na jàpp Ousmane Sonko, parce que yàlla na jàpp Ousmane Sonko mooy mbégte bi sama gars yi. Il faut ñu pare nag pour xeex. Yàlla na jàpp Ousmane Sonko dafa neex, parce que bu ko jàppee town bi tàkk jëppeet neex, affaire yi di boy tàkk saf sàpp, affaire bi xalif général bi woo Macky Sall, yow li ma la waxoon est-ce que def nga ko, affaire bi yëngu yëngu yi tàng, mais loolu mooy neexal dëkk bi sax. Mais tant que Ousmane Sonko mi ngi génn ñu naan ko doo fi jaar, xalaa ma ndir baajo, xalaa xalaa doo fi jaar, fii dëgër na këng-këng, mais du neex, boobaa du neex, du génn, ñaar ñooy taal mu fay. Tant que jàpp ñu Ousmane Sonko dëkk bi du mun a tàkk lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Parce que imaginez-vous Macky Ousmane Sonko 24 heures, moins de 24 heures lañ ko jàpp, dëkk bi am 14 morts, 14 morts, feu et flamme, en feu et en flamme, plus de une semaine dëkk bi. Ousmane Sonko moins de 24 heures dëkk bi tàkk, 14 morts du lundi au dimanche non stop. Xanaa loolu kay bu dee loolu am na lu mel nga jàpp benn nit moins de 24 heures te yeggul sax kaso, dëkk bi tàkkee noonu, boo waxuma laa nga jàpp nit naan da nga koy yóbbu Rëbës, nan la dëkk bi nar a mel? Kon kay ñun loolu la ñu war a ñaan yàlla. Waaw voilà, Auchan yi tàkk, lépp tàkk, dëkk ba tàkk, ay milliards, France di yëngu, lépp yëngu te moins de 24 heures. Kooku de Ousmane Sonko de ku ko bu demoon taxaw bu buntu palais, buntu palais ñu ne Macky Sall Ousmane Sonko ngi nii, danaan bu leen ko laal, bu leen ko jege, bàyyi leen ko foofu, bàyyi leen ko foofu, nit fitna la, daf may bëgg a indil ay problème, fii laa ko téye moins de 24 heures dëkk bi tàkk, gars yi taal Auchan yi, taal lépp, taal station yi, taal Shell yi, taal lépp, taal multinationale française yi, taal tout tout tàkk, ma daw làqatu sama suuf la rondal, kenn gisatuma fa, disparaître totalement, ndaw ñëw génn ñàkkute xepp naan wuy comprendre naa leen di jooy, ah kooku nañ ko dem laal. Sa waay laalaake la de, laalaake gu tàng jër la ci seeni ŋaam. Moo tax man bu mu leen gisee ku ne naan non dinañ ko jàpp, dinañ ko jàpp, yéen a wax loolu, mais moom dama ne Ousmane Sonko bu ñëwoon buntu palais, ah ñu woo Macky Sall, Ousmane Sonko de mi ngi fii da la ñuuxu, yow rek lay wër, danaan bu xoolal dugg leen, dugg leen ci biir, tëj leen buntu palais bi, bu leen génn de, tëj leen buntu palais bi, nitu fitna la, nitu fitna la, tëj leen buntu palais bi, bu kenn nekk ci biti, tëj leen buntu palais bi. Nañ ko laal, nañ ko laal kay, affaire bi jeex, ñu xool ñu lijjanti affaire bi. Xanaa xamoo ne tëbu Macky Sall, jóge wu Macky Sall fii ci kaw ci réew mi, moom mooy mu jàpp Ousmane Sonko, jàpp Ousmane Sonko moom mooy mu jóge ci réew mi. Il faut ngeen xam doole bi ngeen yor, il faut ngeen xam boo leen di ànd ak benn leader ngeen xam doole bu mu am, doole bu Ousmane Sonko am, moom Ousmane Sonko xam na ko. Ousmane Sonko kenn gënu ko jege réalité yi, xam na la gars yi wax, xam na la sëriñ ya wax, xam na seeni réunion ya, xam na lépp. Sañ-sañ bu Ousmane Sonko am di wax, boo leen bu doon ragal la du ko waxee nii de. Ousmane Sonko ragalul dara, ragalul di taxaw au devant di joxe. Mais Ousmane Sonko boo leen xoolee xam ne kii dafa am maanaam pragmatisme, dafa pragmatique, dafa gëm force bu mu am, dafa gëm force am, moom da ko xam, moom dafa xam force am, moom xam na ni Macky Sall tapet la. Mais man nan ngeen mën a ànd ak Ousmane Sonko yéen di xaw a ragal, di xaw a ragal, am xelu ragal yooyu, ay dina ko jàpp de. Man musuma tiit, man musuma tiital Ousmane Sonko. Man kay maay ñaan yàlla, yàlla na Macky Sall juum rek jàpp Ousmane Sonko, yàlla na juum rek ba ne Ousmane Sonko kaay ñu dem Rëbës, ngeen xool.
Yàlla na juum rek na ko kaay ñu dem Rëbës. Léegi léegi mbir yi leer. Jàpp na ñëpp sauf Ousmane Sonko. Jàpp na sëñ Baara Dolli, jàpp na Mame Diarra Fam, jàpp na député ya, jàpp na maire ya, jàpp na préfet ya, jàpp képp ku bokkul ak moom sauf Ousmane Sonko. Barthélémy Dias moo xam lu tax 2 fan wàccul këram de. 2 fan Barthélémy Dias wàccul këram. Boobu Ousmane Sonko mi ngay jaabante ci diggante moom ak këram ak policier. Ñëw na fa si suba si, ñëwaat na fa ca ngoon sax, ñëwaat na fa heure añ, ñëwaat na fa heure reer, ñëwaat na fa heure ndékki, mi jaabante na fa ba tàyyi. Le lendemain ñu ñoom ñu da effacé wu. Mais buntu kër Barthélémy Dias 2 fan gaa yaa nga fa taxaw di xaar Barthélémy naan booy wàcc di dee. Parce que Barthélémy Dias xam na loolu de, mu ngi ca kaw terrasse am naan yéen yéen yéen, gaa yi naan ko wàccal rek, wàccal, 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 booy wàcc di dee. Barthélémy tam xam na de lu jig Ousmane Sonko jigul jigul kaay de. Ba léegi Barthélémy Dias wàccul ci buntu bi, ba léegi wàccul. Buy wàcc laa la wax, gars yi dañ ko doon xaar 2 fan, moom lañ ko xaaral 2 fan, ñu ngi koy xaaral mu pour mu wàcc. Bu doon wàcc gars yi di ko yóbbu. Lépp lu Ousmane Sonko def, ñeneen ña ko def jour boobu yëpp jàpp nañ leen. 200 lañ jàpp, 200, 200 jàpp ba jàpp ay garde corps am. Jàpp garde corps am yëpp dañ doon ñëw pour këram, kenn yeggul, kenn gisu ko, ñoom ñëpp lañ jàpp dugal ci oto ba yóbbu. Mais Ousmane Sonko génn na maintes fois, lu tax jàpp ñu ko? Question boobu ngeen di laajte. Am na loo xam dafa yomb, posez-vous la question: pourquoi Ousmane Sonko génn maintes fois te ba léegi jàppuñu ko? Te lañ jàppee Mame Diarra Fam buntu kër Barthélémy Dias nañ ko jàppee, toog buntu kër Barthélémy Dias 2 fan. Ah, kii di meeru Géejawaay ba mu génnee dëkkam di dem te dañ ko jàpp. Gaa yëpp ñu ngi leen jàpp. Lan moo tax jàpp ñu Ousmane Sonko? Nañ ko jàpp. Non, nañ ko jàpp. Xam nga boobu ba léegi ñu ngi wax naan nañ ko jàpp, nañ ko jàpp, nañ ko jàpp, ñu ngi ñaan nañ ko jàpp, gaa yi ne duñ ko jàpp. Ñun ñu ngi ñaan le gouvernement sénégalais, ngir Yàlla jàppal leen ñu waa ji nag, ngir Yàlla lu leen tere jàpp waa ji. Ousmane Sonko day wax, day wax lu mu sentir te doo leen ko jàpp. Te ku jege Ousmane Sonko wax, Ousmane Sonko lan la wax? Ay kii lu mu wax, kii Mbàkke ay jël ci suuf, ay ah baara dolli jël ci suuf, di këf ci suuf, di for ci suuf, ñu tëj ko. Ousmane Sonko bu ñëwoon danaan jël ci kaw, këf ci kaw, dóor ci kaw, te kenn du ko laal. Dóor ci kaw laay wax de. Macky Sall day jàpp ay caga, iri leen biroom, di dóor ci kaw, di ñam ci kaw, di daanu ci kaw. Te dina ko def ba Ousmane Sonko di ko def, te xoolal Macky Sall du ko jege. Danaan ko hii hii, nitu fitna la, bu leen ko laal, bu leen ko jege, ku jege dee. Dama ne jamono ji lu Ousmane Sonko sañ a wax, ku ko wax faatu. Loolu convention la, convention bu xalif général des mourides ak Macky Sall la. Bul ko laal, bul ko jege, bul ko laal, bul ko jege. Bëgg nga jóg fii te sa heure jotagut, bëgg nga daw réew mi, bëgg nga dugg ci hélicoptère fly, laalal waa ji, laalal waa ji. Kii laalaake la, ab tooke la de. Laal faatu, laal dee. Lay la la déggu ma ne la moins de 24 heures lañ ko téye, 14 morts, dëkk ba tàkk jëppeet. Nga bëgg koo téye te boobu xam fan la yem? Brigade la yem de, brigade, diggante brigade ak kii lu mu tëddee ak palais de justice. Moins de 24 heures dëkk ba tàkk jëppeet, mu président ba daw dugg ci suuf rondalam. Koo laal dëkk ba moins de 24 heures dëkk ba tàkk jëppit, nga daw dugg ci suuf rondal, daw une semaine ñi ma wax dëkk ba di tàkk, di tàkk, di tàkk, di tàkk, 14 morts. Kooku ñeme nga koo dugal kaso? Kooku de bu ñëwoon ci buntu kaso bi sax ne damaa bëgg a fanaan fii, nga ne ko doo fi fanaan de. Au nom de Dieu, bu dama ne bu Ousmane Sonko ñëwoon buntu kaso ba naan jël leen ma, dama fi bëgg a fanaan tey, amu fu ma fanaan, dañ naan ko mukk mukk, sa waay kaso bi fees na, kaso bi fees na, non dugal leen ma. Gars yi ne mukk, doo fi dugg, kaso bi fees na. Doful yéen, c'est que yéen a toog di ragal nii, di tiit, di ragal ay Ousmane Sonko nanga. Sa waay, man maa ngi ñaan Macky Sall, Macky Sall doo dimbale ngir Yàlla nga jàpp Ousmane Sonko ngir Yàlla benn fan sax, yóbbu ko Rëbës sax, ah doo ko yóbbu Rëbës sax benn, même bu dee 24 heures sax, mu xam lan moo nekk biir Rëbës, yóbbu ko fa. Toog dolleeti de, wallahi la azim. Lu tax Ousmane Sonko ne leen saa waay waa ji ñimewuma jàpp, ñimewuma tëj. Kooku moom saa waay ñi ma dama ne Macky Sall tëj na ñëpp sauf Ousmane Sonko. Karim Wade nga xam ni bàyyi Karim Wade lu mu defalul Macky Sall, Macky Sall bu tekkee tey c'est grâce à bàyyi Karim Wade. Ah, te pourtant Macky Sall tëj na doomu Mag Ablaye Wade di Karim Wade, Macky Sall tëj na doomam ci kaso bi 4 ans. Khalifa Sall di mbokkam, di nijaayam, di léppam, tëj na ko ci kaso bi des années.
Képp ku yëngu Sénégal, Macky Sall tëj na la, sauf benn doomu aadama boo xam ni day wax lu ko neex, di wax lu mu yëg, te waa ji du ko laal, du ko jege, du ko laal, du ko jege. Kooku doful de. Xaw ma kuy mandi mandilu wala kuy tox toxlu yàmba wala ku ñàkk sa sago ba naan ay dina ko jàpp. Non, na ko jàpp. Réew mi kay ñi ngi seere, na ko jàpp. Ñaan leen Yàlla mu jàpp ko nag. Ah bay waa wax ji jeex waay. Man ñaan leen Yàlla mu jàpp ko, réew mi jeex tàkk, ku nekk dox sa soxla, ku nekk dox sa soxla. Dama ne Barthélémy Dias sax moom Macky Sall fekk na ko ci kaso bi génn ko, mais jàpp bu mu jàppee Barthélémy Dias mënul mel. C'est que Sonko am na lenn loo xam Macky Sall natt na ko, natt na ko ba xam ko, xam na ni su Ousmane Sonko intouchable la. C'est pas n'importe qui booy ñëw di jàpp nu mu la neexee, di tëj nu mu la neexee, mais na ko def, na ko def. Man musuma toog di xalaat xel ñaar ay wéy le 29 da koy bëgg a jàpp tëj ko ci kaso. Na ko def, mais na ko def. Ku ci nekk ci ñun war nga souhaiter mu def ko. Voilà, la mu doon jéem ak na réew ma mel, na ko def, wax ji jeex. Léegi nag ñeneen ñëpp lay jàpp ay saw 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 kaana ndeysaan, saw kaana la non su zukaana ah sow sow kaana, man espagnol laa ma naan saaw sow kaana sow kaana. Gis nga nuñ ko tooñee, jàpp ko ñëpp, 200 yëpp dañ leen tooñ ak trois morts. C'est que sama gars yi, gis nga réew mii, gars yi bëgguñu gars yi tamit di fippu, nit yi di dee. Macky Sall premier coup 14 morts, deuxième coup Ousmane Sonko génnul buntu këram sax mu am trois morts. Mais na ko ñëw jàpp saa yu ko laalee. Xam nga tooñ, ñoom ñëpp lañ tooñ, 200 yëpp lañ tooñ, saw kaana soo kaana ak ñeneen ñëpp, ñoom ñëpp la tooñ, ñëpp la tooñ, 200 yëpp da leen tooñ ñëpp. Kii buntu kër kii la di seet si xaritam ñu tëj ko, kii ñu kii ko, kii tooñ ñu tëj ko, kii ñu tooñ ko tëj ko. Donc ñëpp la tëj, ñëpp la, sauf Ousmane Sonko. Léegi nag xanaa lu ñu war a ñaan mooy ne ko jéem a tëj nag. Man de loolu laay ñaan man. Képp koo xam ne daal xam nga vraiment les enjeux géopolitiques du Sénégal, war ngaa ñaan Macky Sall jéem a tëj Ousmane Sonko ba xam ñu xool. Après ñu xool foofu la ñu xamee doole, doole dëgg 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 peuple bi, foofu lañ koy xamee. Waaw, foofu lañ koy xamee. Donc Guy Marius Sagna ngi ci kaso bi, ñëpp a ngi ci kaso bi sauf Ousmane Sonko. Na ko tëj, na ko tëj, ñu lijjanti ko. Le 27, le 27 mooy jugement bi. Daay nañ leen doole ñoom ñëpp, ñamal leen ci kaso yi. Le 27 ñu génne leen ñoom ñëpp. Le 27 bii gars yi bàyyi leen ñoom ñëpp ñu dem. Dóor leen ay sursis ak ay sursis sax lañ leen dóor, fenal leen, dóor leen ay sursis, sosal leen way intention de nangam nangam. Dëggaat naa fi beneen bi tamit. Xam nga moo tax ma ne la chaque jour man balaa maa joxe information damay toog jël sama temps gëstu, woote père wax ma fii, kii wax ma fii, ma jël ay affaire information au niveau de l'état, jël lire yenn affaires yi, comprendre. Sama mbokk mi nga xam ni sama mbokk patriote bi di kii di Akhenaton, dégg naa leen tamit wey gars yi dañ koy topp terrorisme. Bon, bu ma ñëwee laajte dugg def samay information, gars yi ne mais kii kenn topp ko terrorisme. Loolu noonu mensonge, mensonge la boo xam ni ñii di observateur ñoo ko def di fen, ak ñii di journalu Eco xawma, ñooñu dañuy fen. Boo yooyu toppee wuñu leen sax terrorisme bay topp ay financement terrorisme. Xam nga man ba may dem di laajte samay information dañ ne ma mais nan la ñu mën a toppee loolu noonu, nan la juste dem leen xool justice, gars yi lu ñu leen toppee amul terrorisme amu ci. Nan lañ mën a toppee Akhenaton ay financement terrorisme te loolu noonu toppee wuñ ko sax booy ñu jàpp. Ay fen la yoo xam ne ak ay manipulation yoo xam ni waa observateur ay obstacle ñooñu ñu ay ñoom ñoo ko def. C'est faux, toppee wuñ ko dara, toppee wuñ ko dara. État bi deful benn plainte bind ko envoyé ko France pour ay Akhenaton. C'est faux, c'est faux, c'est archi faux. Observateur yeeg yi ngay dégg, c'est archi faux. Même ñu jàpp toppee wuñ leen loolu, toppee wuñ leen loolu. Man bu ma ñëwee di laajte ay information ci ñoom dañ ne ma mais pourquoi yéen ngeen di je sais pas ngeen di anticiper yu amul. Man leen mais comment? Ñu ne ma mais kan fan ngeen gis état bi bind ne dafa topp Akhenaton ci ay affaire terrorisme. Mais dossier booy amul sax terrorisme, toppee wuñu leen loolu, amul benn le nom de terrorisme amul sax ci seen dossier. Ma ne ah bon, ñu ne ma waaw, justice toppeewul booy yooyu ay terrorisme, amul tuuru terrorisme amu fa, ay financement terrorisme amu fa, amu fa. Léegi loolu yëpp amu fa. Ngeen ne yéen gouvernement, fan ngeen gis benn document bu gouvernement bi ne toppee na Akhenaton ay terrorisme au niveau de la France affaire yooyu? Ma ne ah bon, ñu ne ma demal nga indil ñu ko. Ma dugg def samay recherche, mais gisuma dara. Gars yi jox ma chef d'inculpation yi, amul lenn lu jëm ci terrorisme. Ma ne mais kon ñan ñooy créer lii? Ay observateur, ay écho, ay ñooy créer affaire yooyu. Man leen mais Akhenaton kenn topp ko, gouvernement Sénégal topp ko, dàqewu ko, dugalul plainte, topp ko terrorisme. Loolu yëpp ay kàcc, ay fen la yoo xam ne manipulation la bu ay observateur ak ay écho def. Amuñu information yi, benn gouvernement bindu ko, amul fenn. Ñoom ñoo toog di saboter, di yàq, di fen. Te loolu noonu Akhenaton doit être malin, parce que Akhenaton dañ koo fenal, gouvernement bi bindul loolu. Akhenaton doit porter plainte au niveau de la justice française comme diffamation, atteinte ci moom, ci je sais pas, atteinte à la personne wala nangam nangam et cetera. Dafa war a porter plainte, wut benn pôle d'avocat, photom lañ ci def, fenal ko di ci wax ay terrorisme, financement, te loolu amuñu ci ñoom benn preuve. Donc Akhenaton dafa war a porter plainte ci état française bi, français bi, ne ñii dañ maa fenal, sama photo ngi nii, ñu ngi may jiñ terroriste, ñu ngi may jiñ financement. Donc loolu yëpp dañ ko war a prouver. Porter plainte leen, xaar leen foofu. Bés bu observateur duggee wala gars yi na leen mais yéen am ngeen fi plainte, waaw, dénonciation calomnieuse, mensonge, ay fen yu tooy xepp, waaw, parce que dañ ko fenal. La ñu wax ba dëkk bi yëpp commencé no Akhenaton gars yi dañ ko topp, gars yi nangam nangam. Ah, man gars yi des fois sax ñu boole ma ci ni oui, porte plainte nañ Akhenaton, mais yow defal attention. Man leen gat saram ma rek. Man Macky Sall fu ne nii bu ma ko sul saaga yaay rek wala di ko saaga papa rek, samay parents ñoo tax de, ñoo may ñaan saa su ne. Mais man saa yuñ ma waxee ni ma Macky Sall da lay nangam rek, ma rokos pour leen bàyyi Macky Sall sax munu ma yëngal man. Te dama ko wax, waxaat ko, waxaat ko, dama ci sonn, dama ci sax noppi. Dama ne Macky Sall papaam, ku jur papaam, maamu mbaayam, la mère de sa mère, munu ma yëngal fii ma toog. Maa ngi ni au niveau de la mer, au niveau de la mer, di taxawaalu, di wëndaalu. Man fii, man maa fi buur fii, bu ma la jàppul kenn mënu ma jàpp. Maa ngi nii di taxawaalu, xam nga, wëndaalu, taxawaalu ak niggas yi ñuy banging on the street. Macky Sall man maa ko mun a tëj, moom munu ma tëj, man maa ko mun a tëj. Bu ma ko tëjul moom munu ma tëj quoi. Bu ma ko jëlul, bu ma ko déporté wul, moom jël génne ko moom fu mu ne, yóbbu ko feneen, moom munu ko ci man. Mais c'est vrai hein, mes parents m'ont dit que lu la neex waxal, mais saaga moom yelloo woo ko, waroo saaga, waroo wax nangam. Waaw, yooyu danga fa nga juddoo, fa nga bokk, saaga moom bugguñu ko dégg ci say wax. Waaw, loolu moom gàcce la ci ñun. Waaw, yelloowu ma saaga te du ma saaga ndax yor naa argument. Mais bu dee ay affaire ay yi ngeen di dégg nii, ay xam nga yéen, c'est l'homme qui a peur mais y a rien. Sénégal gars yi dañoo gaaw a tiit, dañoo gaaw a tiit. Fen yooyu noonu observateur def, gars yi wéy dinañ ko jëli, dinañ ko yéen, da ngeen yéen foog ni ay jëli dafa yomb. Jëli déggoo mel leen ci Assane Diouf la ñuy gëj a jëli waate, mais da ngeen gaaw ci dañ ko jëli, dinañ ko jëli, attention, wuy sama ndey, ah wuy sama ndey, dinañ ko jëli, non attention, non sa waay yi, sa waay yi, sa waay yi ay dëkk la, yii du dëkk caaxaan, yii du ay dëkku fen, yii du ay dëkku ay toog nii sos say affaire ne ñëw rek ne jàpp benn waay boo xam ne da ngay ñëw rek jàpp benn waay rek ne ko danget jël yóbbu. Da ngeen a baax, gars yi bëri na jàpp ni man maa ngi ci danger. Non Mollah, attention, Mollah fu ko neex dem, fu ko neex dugg, prix sax mosu ko dégg. Xanaa xam leen Mollah star la fii ci Canada. Sénégal moo amul justice.
Mollah star la fii, man star laa fii, man sénégalais bu ñu ma gisee dañuy ñëw taxaw, ñëpp photo wu booy Mollah, Mollah ñëpp, parce que Mollah star la. Mollah gis ko sax dafa jafe nag déjà. Ah ay seede, ah Mollah gis ko sax dafa jafe. Sénégalais bu ko gis da ngay ba mënoo fa jógee te woo photo, woo joroo ko photo. C'est que Mollah newul ci ay danger yi ñuy jéem nit bu ñuy jéem a rey wala bu ñuy dàqee. Mollah star la fii, fu mu dox rek gars yi dañuy taxaw xool, gars yi di romb, eh bëggee, eh bëggee, parce que gars yi ñoom changement lañ bëgg. Fii ñu fi nekk duñu ay Sénégalais yuñ corrompre de, sénégalais yuñ corrompre jox leen xaalis ay rayal ma kii, wàññil ma kii nangam. Fii ñu fi ne ay bañkat lañ yoo xam ne dañoo yéene Sénégal lu baax. Fii ñu fi nekk yëpp ay patriote lañ. Ñi fi ne yëpp dañoo bëgg Sénégal développé wu. Ñi fi ne yëpp dañoo am yéene gu rafet ci Sénégal. Ñi fi nekk yëpp duñu xiif sonn yoo xam ne loo joxe ñu rey nit, loo jox ñu posone nit, loo joxe ñu fexeel nit. Loolu amul fii. Fii nguur da leen may possibilité ñu lekk ba suur, naan ba màndi, taluñu posone kenn, taluñu toroxal kenn, parce que ñoom seen bopp tal nañ leneen lu dul posone waate. Ku ko fi def dee. Te gouvernement bi jox na la possibilité loo lekk ak loo naan, looy wër di posone ka yàqalaate ka fenalaate. Loolu amul fii. Loolu réew yu sonn yi lañ koy def, Sénégal lañ koy def, dañ leen di xiifal mar loo leen ba nga xam ne loo ko jox nit boo jox ne ko rayal kii mu ray ko, loo jox. Fi amul loolu. Fi kenn du fi yeewu naan day jéem a fexeel Mollah, amul. Fii ku gis Mollah, Mollah mën nañ jël photo nga de nga ne nii xel ma gars yi jël snap, Mollah may ma ma snap waaye ma ne jëlal. Mollah fu ko neex lay dugg, fu ko neex, fu ko neex, lu ko neex def, ragalul, tiitul, musuma tiit seconde. Parce que man gis naa ne ñu fi ne nii ay patriote lañ yoo xam ne ñoo ma gën a sax nekk patriote. Canada gi patriote la. Élection yi Macky Sall, Ousmane Sonko day dóor Macky Sall ba wax ci kawam fii ci kaaw bi. Fii ci kaaw bi nii, fii Macky Sall amu fi dara dara. Macky Sall ku mu fi woon naan xaay ma fay la sax nga saaga ko. Macky Sall fii, ah Sénégal gars yi dañoo xiif, mar, rafle, lekkuñu, naanuñu, seen nalo dayut. Koo ci woo jox ko 1 million mu buqi bët yi di wër pour lekk la. Ah mais ñun fii sëñ xel dafay dal daal, sëñ xel dafay dal, sëñ xel dafay dal. Xam nga affaire bi du ay xaalis, affaire bi ngor la, ngor, ngor. Lu ma Marème Faye di wax rek quoi, sama yaay ju baajo lu may wax lu ja moo tax ma incorruptible, dama ko jaaxal. Mollah Morgun incorruptible, lu muy teg ma ne ko mënuma jënd. Bu waxee ma ne ko man milliardaire laa, mu ne moom ma dangaa yor loo lekk nga naan ma milliardaire. Man leen xam nga Sénégal dañoo pauvre, ñooñu ay 500 millions da leen di korom. Man milliardaire laa, yéen milliardaire, milliards yi ngeen yor, man milliardaire laa, man milliardaire, c'est-à-dire même boo may corrompre nii il faut nga jox ma ay milliards milliards, te yooyu doo leen ko joxe. Muy reetaan léegi sax moom kaañam la ma def moom léegi bu nammee reetaan mun na ma woo quoi, comme lu ma koy wax. Waxoon na ma nag moo laa waa li may wax dama bëgg mu yem sañuy diggante. Ma génn kalaate ne Marème Faye proposé na ma 500 millions mu wooti ma. Xam nga li nga naan na nitu dëgg nga te doo nit bu dëggu. Ma ne ko lu tax nga wax loolu? Xam nga danga ma waxoon ne doo ko wax. Ma ne ko non, man mënoo leen ma wax loo xam ne duma ko wax sénégalais yi quoi. Mu ne ma waaw, kon yow ak entre sénégalais yi dëgg ngeen séq, entre man ay fen nga ma séq ak man. Ma ne ko non, du fen, parce que mënoo ma proposé ay mbir ba pare te du ma ko wax sénégalais yi. Mais loo waxoon ak man? Ma ne ko non, dama ne woon garaawul, na yem seen diggante comme nu ma ko ñaanee. Waaye lan moo tax defoo ko? Ma ne ko mais sénégalais ñoo ma gënal yow. Sénégalais 17 millions la te yow kenn kese nga. Donc man loo ma wax dama koy wax sénégalais yi, dama koy wax sénégalais yi. Sénégalais nga moo dégg 500 millions buqi ba di tiit di lox-loxi. Man 1 milliard boo ko tegoon fii laa lox yëngulu ma, parce que tant que maa ngi nokki ngelawu yàlla ji te fayeekuwuma ko, di xool géejam bi profondément te fayeekuwuma ko, ah di dund dund gii nii, dundam gii mu ma jox nii te fayeekuma ko, man pour man loolu amul prix, loolu amul prix. Man maay doomu aadama bu amul prix, incorruptible. Te nag noonu laa chéré nag. Man gars yi lu ne lañ may proposé ndeysaan, lu ne lu ne la ñuy proposé barke alxuraan. Ta waaw, boo leen bëggee sax sa kër ñu tabax ko waar ñaata étage yi. Man leen man sama kër 2 étages la, te sama baay moo ko tabax ba mu ngand toll ni indama di lu mu am ci kii, kenn xamul lu mu am ci kër ak ci terrain. Ñun xiifuñu. Waaw d'accord, suñu kër amul lan lu ngeen fay tabax, lépp tabaxu, lépp lépp, premier étage, deuxième étage, kenn dëkku fa. Ngandam maami house bu san ba bu san dak kenn ëpp la ñu fa kër, kenn gënu ñu fa ngand kër, kenn gënu ñu fa taxaw kër. Ñu xiifuñu, mar ñu rafle wuñu.
Ah d'accord, kon pare nañ ca kër ga. Waaw, mais sa yaay sax bu fekkee dafa am lu ko jot, muy am lu ko metti, mun nañ ko faj, waaw, jox wutal ko docteur. Man leen sama yaay même bu dee daa am lu ko doon metti sax ma ngay faju te la ko doon faj ba jamono jii ma ngi koy faj, muy suñu borom subhaanahu wa taala. Ña pare ca foofu lañ leen waxoon naa leen lan lañ mujjee def, jël seeni oto dem fa waxtaan ak maire bi, présenté wu comme quoi que samay gaañ lañ, samay nangam nangam, génne fa xaalis joxe. Waaw, mais waxuñu fa waxu politique. Bañ ma wooyee dama ne leen ñooñu fa ñëwoon noonu ay politiciens lañ de, ay politiciens lañ de. Fu nekk ni dañuy jéem a jéem nañ ma, man leen maire, mu ne waaw, ma ne ko ñooñu ay bras droit Marème Faye lañ de. Xam nga Marème Faye? Mu ne Marème Faye, man ma ne ko Marème Faye Sall, Marème Faye Sall jabaru Macky Sall. Ma ne ko waaw. Ah bon? Ma ne ko ci ña fa ñëwoon noonu ay bras droit la man de. Maram sama yaay la nag de, woo na ma fi ba tàyyi, xaalis gu nu kañ ñu proposé na ma ko fi ba 500 millions ci mujj. Ma ne ko man milliardaire laa, milliardaire laa, man ay milliards rek moom bu doon corruption sax dama koy jël. Il faut nga indi lu mu dee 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 95 milliards, 200 milliards, yooyu moo may yóbbu quoi. Parce que milliardaire moom, milliardaire ay milliards nga koy corrompé, mais ku pauvre ay millions nga koy corrompé. Ah bon? Ma ne ko waaw kay, proposé na ma ko def. Fu nekk nii nag moom ci yéen lay bëgg a jaaree. Fu mu ne nii il faut mu yónni ay nitam ñu ñëw ci parents yi, xam nga am lu ñu doxalee ak nangam nangam. Waaw, ba mu newoon bañ newoon ñan ñene maire ba, waaw moo laa xam naa ne moom chaque tabaski day indi ay kuy. Waaw, bii moom wax leen ko bu mu indi dara, ñun dinañ gérer affaire yi quoi, dinañ gérer xar yi, xar yi moom amul problème, xar tabaski bi dinañ ko indi. Ma leen maire, bon mënuma la luñ la jox lekkal luñ indi, mais xar tabaski yooyu ñu nar a indi, buñ ko indee xoolal ci koñ bi kër yi nga xam ne amuñu njëgu tabaski, ngeen jël ñaar seen ñaari kuy yooyu may leen ko. Suñu borom subhaana taala ba ñu doon xewale di ñu xewale, ah mi ngi ñuy xewale ba léegi yor nañ luñ jëndee ay 5 kuy, 5 kuy, 10 kuy sax yor nañ luñ ko jëndee. Donc seeni xar yooyu ñu nar a indi bu leen ko laal, bu leen ko jege. Te lu gën a surprise bi mooy lan? Kan moo dàq jaay xar Sénégal? Kilifa kër gi, sama xarit, sama doomu ndey, kilifa kër gi. Ma woo ko vidéo, gétt gi kuy day ni xam nga Ousmane Sonko fa lay jëndee, man fa laa jëndee ren. Maa ngi koy wax fii ci live. Kilifa laa ne xoolal ma xar yu gën a ngand ci Sénégal, mel ni nag, nga tànnal ma ci ñaar pour sama papa ak sama yaay, maa koy gérer. Kilifa jël xar yoo xam ne benn bu ne 500 000 la, ndeysaan, moom tamit participé ci lool. Na ma sawaay, sa baay sama baay la, sa yaay sama yaay, yow xam nga ma, man ak yow fu ñu jaar. Na ma génnal ma ay kuy yoo xam ne day ni in na ma ne ko mais waaye yéen, mu ne ma bii paa bi, bii maire bi, 400 000 francs ñaar ñaar ka boy kuy yi day ne nag 400 000 francs laa jox kilifa. Mu teg kuy bu ci nekk mat na 500 000. Incha allah mu ne ma dinaa ko teg ci oto à 2 jours, dinaa ko teg ci oto, maa koy dundal jox ko lépp à 2 jours, ma dëgal leen ko ci oto ba ci seen kër, gars yi wàcce ko foofu noonu. Bu laal xaru Marème Faye, bu laal xaru Macky Sall. Waaw, 400 000 waa ji jox ma ñaari kuy yoo xam ne ñaari 1 million la, mu jox ma ko. Waaw, ba sa waay lu gën loolu, patriote daf amul prix. Xeex ba may xeexal Sénégal, maa ngi am lépp lu ma bëgg, Yàlla di ma dimbale, nit yi di ma dimbale, moo ma gënal may jël benn 500 millions Marème Faye. Amatuma crédibilité, ñàkk fayda, ñàkk jom, tekkiwu ma dara lu ma wax ndax lan tay la askan wi, ndax lan ay xar, ay 500 millions, ay terrain, ay kër, ay studio, man jaralu ma ko daraay àdduna, safuma daraay àdduna. Xam naa nag Marème dina ko seetaanati ñëwaat. Ah Mollah, Mollah, yow lan moo tax doo wax dëgg? Moom yooyu la de, lan moo tax yow doo wax dëgg? Yow la ñuy wax nga wax ko, ah yow daal noppi munoo ko. Mère boobu day rey nit quoi, mais ku baax la nag, ku baax la, non ku baax la nag, non non xam na man dama découvrir ci moom ay affaire quoi, comme nu ko gars yi defee ni ay première dame affaire yi, comme ni première dame yi ñu amoon noonu. Non amuñu yooyu de. Marème Faye mère boo ñàkk jom la, ñàkk a fayda, yoonam new ci, bëgg bëgg saboté, reetaan, def yëfu xale di ñeddiwul quoi. Loolu moom dama ko gis ci moom, dëgg-dëgg dama ko gis ci moom. Man dafa dem ba mu waa gis naa sa vidéo boobu nga naan xaw ma lan mooy vidéo bu ma doon freestyle, naan ay góor jigéen bi, góor jigéen bi. Waaw, gis naa sa vidéo ba nga ay góor jigéen bi ragal ci kër gi. Marème moom daa dee quoi.
Nee na moo ma gën a underground. Yow da nga li ngay ñoddi, man Njëllafeen, man gone Njëllafeen laa. Xam nga Njëllafeen? Ma ne ko Njëllafeen, ah damay dégg rek. Demal ba Saint-Louis nga laajte Njëllafeen, man Njëllafeen laa juddoo. Ah nga may jéem a jaay ay affaire undu, ay yow Mollah, yow man maa la gën a undu foofu, li ngay ñoddi noonu maa la ko gën a def. Ma ne ko mais man mère dama xasaw de, wa xatt laa de, dama xasaw de, bokk ma ak sénégalais yi ngeen di pamte pamte ak pasar pasaree de, xasaw xunn laa def. Baax na, man de xoolal, demal ba Njëllafeen fa laa juddoo man. Ndakate Marème Faye nee na moom heure bii dafa naroon dee. Nee na da doon fóot, expliqué na ma histoire boobu quoi. Nee na bu mu Saint-Louis, bu mu nee xale nii da doon fóot, ba muy génn yére yi comme jigéen yëpp ah sotti di fóot. Nee na bu muy fóot, benn camion moo mbëkk seen kër, seen miiru kër. Gis nga moom fu mu toog teg fa banc bi doon fóot, nee na foofu la camion bi ñëw rajaxe loolu. Ndekete moom boobu jël na ay yenn yére yéeg ci kaw terrasse bi di ko weer. Nee na boobu mi ngi weer yére yi, camion bi dafa ñëw rek mbëkk miir bi dugg ci biir kër gi. Moom fu muy fóotee foofu la camion bi gaare. Nee na yaay ji yuuxu, Oumy Diallo, mère Oumy Diallo yuuxu, du wuy sama doom ji dee na, wuy yaay ñuy yuuxu foofu. Ndekete Marème Faye ngi ci kaw di weer. Mu ne ma man dee laa forole, dee xam nga dee. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dee laa forole. Marème mu ne moom bu camion bi di ñëw foofu noonu fu mu doon fóotee ba camion bi ñëw di gaare foofu, boobu moom mi ngi ci kaw di weer. Xam nga yow man maa la gën a dee yow. Ma ne ko am gënoo maa dee, da nga naroon dee, dee googu du yaa ko programme de, Yàlla la naroon rey, nga naan ngay wax waxu dee. Loolu moom moo ma ko expliqué quoi. Ku ko gëstu peut-être xam naa ni dëgg la. Donc voilà, liñ daal lañ leen mën a xamal mooy la résistance. Résistons, soyez des résistants, bañ leen, bañ leen, taxaw leen, tekk tem, fas leen jom, fulla, fayda, nekk ci combat bi. Kon amul caaxaan, amul kaf, amul foo, amul ree. Waaw, soyez très déterminés. Xam ni on a affaire à des démons, à des vampires assoiffés, ay dëmm yu bëgg nguur, ay sàcckatu milliards. Donc be ready guys. Waaw, be ready, pare leen, fas leen jom, fas leen fulla, fas leen fayda, déterminé wu. Bu leen bàyyi émotion di leen yóbbaale, bu leen bàyyi manipulation di leen yóbbaale, bu leen bàyyi caaxaan di leen yóbbaale. Taxaw leen, taxaw leen, dëggal leen seen bopp. Waaw, dëggal leen seen bopp, pare leen ci lépp. Waaw, soyez très déterminés, soyez très déterminés. Avec Akhenaton, y a rien, y a pas, y a ni plainte ni rien. Avec Akhenaton, y a rien du tout. Faalewu leen sax te dara amul. Gouvernement bi toppoo ko, wax naa ko, expliqué naa ko, je l'ai déjà développé. Et gars yi tey sax yéen sanguwu leen. Ah bon, ma sangu, ok. Avec Akhenaton, y a rien. Gars, man dama déterminé wu de, man dama déterminé wu trop de. Man dama déterminé wu ci xeex, dama déterminé wu ci xeex. Combat bi yàgg nañ ci trop boobu ba léegi, am na tentative yu ne, tentation yu ne et tout, mais on est là. Xam nga li mu Marème Faye mun a def seen waajooju Califourchon, man munu ma ko def. Ku nekk rek da ngay waxal ni mu mel quoi. Man waxuma man Marème Faye munu ma korom, mais ni Marème Faye mel laa leen di waxal. Boo leen xoolee na mu def ak kii, noonu la mel. Marème Faye moo mel noonu, na mu mel noonu, elle est émotionnelle, ay affaire kaf saboté moom la doon defante kooku lu mu tuddee ci seen waa Califourchon. Yow Califourchon, yow président nga koy nangam, mais moom noonu la mel. C'est-à-dire nit ki doo ko créer. Man xam nga lan la moo ma neex, man dëgg ci dëgg laa ne. Man nit du ma la fenal, du ma la sosal, du ma la créer dara. Na nga mel rek laay wax. Na Marème Faye mel, déggoo ma ne la dafa ñàkk jom, dafa ñàkk fayda. Marème Faye dafa ñàkk fayda, du ay première dame ñot di yegg, dafa ñàkk fayda. Noonu la mel. Ay affaire ay affaire palaaline moom yooyu la, jigéenu palaaline, jigéenu ay yooyu la quoi. Yow moo la yow li tax nga saaga président yow kii moom yëfu dofam yooyu lay def. Man dama jàpp ne sax yëfu dof la, ay yëfu dof, parce que nit da ngay valeur quoi, da ngay nit da ngay am fulla.
Ngay am fulla quoi, da ngay am fulla, da ngay am fayda. Waaw, mais moom noonu la mel, c'est sa nature. Càppewu ma ko quoi. Voilà. Mais man nag doomu aadama gënuma quoi. C'est-à-dire am na ñoo xam ni Marème Faye woo leen dafa rëy ci ñoom, mais Marème Faye woo ma man, barki alxuraan, Marème Faye daf may woo des fois du ma ko jël, billaahi wallaahi, parce que damay jàpp ni waxu naasa xandang rek la may wax, te man aw ma jotoon wax naxa sa xandang. Marème Faye maa ko gën ci lépp, maa ko gën, man maa gën Marème Faye junni yoon, junni. Sa waay dafa bokkul sax. Man may combattant, xeex kat, xeex ba dee. Jëkkëram sax bokk naa ci ñu ko fi teg, xeex ñu ko fi tegoon, damay xeex. Dama ne Marème Faye mu war ma woo, ma koy noq ko fële na ko dafa soof, wax dof rek lay wax, waxu moom amul bopp, vrai dof la. Mais am na yoo xam bu ñu dégg Marème Faye koy woo, Marème Faye du gàtt, ancien spermatozoïde futur cadavre la, du tous, du tous, du nix. Appelu Marème Faye moom sa waay, barke alxuraan, sur cinq appel benn laa ciy jël, te buy wax waxi dof sax ma dindi connexion bi, ma tëbal connexion bi muy tin tin tin, parce que du wax waxu nit, waxu dof la lay wax. Donc je préfère dindi connexion bi mu tin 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 ba taati tàng mu xool gisatuma. Nit yi ñoo jàpp ñenn ñi, jàpp leen ay ñu rëy ay Marème Faye daa nekk dara. Moom jëkkëram ji sax da dul tus, waxuma la ak moom. Jëkkëram ji si moom président bi du dara sama kanam, du tus, waxuma la ak moom. Marème Faye ancien spermatozoïde la, futur cadavre, point. Ancien spermatozoïde, futur cadavre. Léegi mu xool leen ba xam lan la leen gënee wala lan la leen ëppalee. Te tamit dafa màgg nekk sàcc, bokkuñu de, mënuma ko nawloo. Ancien spermatozoïde futur cadavre, màgg nekk sàcc, te man du ma sàcc, nekk corrupteur, te man du ma corrupteur. Donc kon kooku bu ñuy nawle woo du sama nawle, parce que man du ma sàcc te moom sàcc la. Ah, ci ndey ak ci baay ab sàcc la. Baay judd ci pauvreté nekk milliardaire, ab sàcc la. Kon kooku du ma nawloo wu ma ko, nawloo wu ma ko de. Mu màgg nekk corrupteur di wut kum korom, te man du ma corrupteur, incorruptible. Donc man maa ko raw ci garaadu yàlla fa yàllaahu. Kon tey bu ñu toogoon ci jotaay, man waruma toog ak Marème Faye. Normalement waruñu toog, waruñu toog. Bu toogee ne dama war a jóg dem toogee ne, parce que moom ci gàngooru sàcc la bokk, te man du ma sàcc. Muy corrupteur, te man du ma corrupteur. Donc nit ki boo xamee sa bopp rek doo sonn. Nekk mag ba pare nekk sàcc, sàcc milliardaire la, sàcc la te liggéeyut, ah liggéeyut, gorut, yartut, yor ay milliards, sàcc bu mag la. Waaw, donc voilà. Sinon soyez prêts guys, taxaw leen daal, bu leen xeeb seen bopp. Kenn gënu leen, kenn gënu leen ci ndey, kenn gënu leen ci baay. Lii lépp ay grade la. Même Macky Sall gënu leen. Macky Sall, est-ce que xam nga lan moo tax Macky Sall nekk ku haineux, ku haineux, rageux? Dinaa leen indil histoire Macky Sall, yàgg naa leen ko wax quoi. Mais gis nga Macky Sall, papaam xam nga gardien la woon ci famille Macky Gassama, maire Fatick bu njëkk ba. Yéen a ngi fàttaliku jamonoy booy dañ naan wax naan Kumba ngay dugg marché, leget baa ngi ci digg boobu, Kumba ngay dugg marché. Est-ce que xam ngeen loolu woyal nañ ko papay Macky Sall? Est-ce que xam nga loolu? Booy yi dañ loolu lañ doon tooñee Macky Sall. Macky Sall, jabaru Macky Gassama da doon yónni Macky Sall marché muy ndugg ji. Barke alxuraan, papay Macky Sall, jabaru Macky Gassama bi nga xam ne moom papay Macky Sall moo ko doon gardeel. Macky Gassama jabaram da doon yónni Macky Sall, papay Macky Sall, muy dem di nduggi marché. Xale yi di tooñee Macky Sall loolu, sa papa day nduggi marché, di ko wooyee Kumba ngay nduggi marché, laget baa ngi ci digg bopp ba, di ko jox jëndal ma soble, jëndal ma laaj, jëndal ma pasante, jëndal ma nangam. Papay Macky Sall nekk gardien kër ñoom Macky Gassama, ku mu tuddee Macky mii di dem marché di nduggi, booy di ko gis. Jamono joj dafa rëyoon lool, dafa rëyoon di gis góor buy nduggi. Macky, sa papa day ndugg marché, sa papa day nduggi marché, sa papa day nduggi marché, sa papa jigéen la. Macky xeex na ci ba tàyyi, ndeysaan, xeex na ci ba tàyyi. Loolu da ko merloo woon. Moo tax Macky Sall bëgg nguur, bëgg jiite, lu mu santaane nga bañ, mu tëj la kaso, toroxal la. Te gis nga en boobu mu am, te loolu gars yi xamuñu ko, ay histoire la yoo xam ne Saalum la xewe, ca Siin ak ca Saalum. Loolu dañ ko doon tooñee Macky Sall. Booy jamonoy booy Xeex na ci ba tàyyi ndeysaan, xeex na ci ba tàyyi. Booy di ko tooñee loolu comme baa ngay duggi marché papam ci boppam, parce que jamonoy booy ngay gis benn góor buy dem, jigéen rek ñoo doon nduggi, nga gis benn góor buy dem di jënd ay jaay ma basante, ay jaay ma naajo foofu noonu, ay jaay ma lu mu tuddati supp kanje, am jaay ma soble foofu noonu, ah am jaay ma ñaam bi. Papay Macky Sall ci boppam, jabaru Macky Gassama di ko yónni. Loolu nag Macky Sall da cee xeex ba sonn. Loolu moo tax en dafa am en boobu, dafa bëgg nguur, bëgg a jiite, bëgg xam nga day rancune quoi, rancune lu mu yàgg denc, lu mu yàgg denc, lu mu yàgg denc ndeysaan. Histoire yi nag dañ ko xam ñun ay booy Saalum Saalum lañ rek, bëri nañ histoire yi ñu xam de, mais xam nga rek ndeysaan kilifa yi nekk Kaolack ñu bëri dañuy ñaan, lu bëri dañuy ñaan. Famille boobu moom man kenn gënu ma leen xam. Marème Faye Sall, Macky Sall, Marème Faye Sall ci baay ak ci yaay ak Macky Sall. Non, famille boobu moom xam nga lu ñu doon Saalum Saalum moo tax ñu xam ci lu bare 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 loo xam ni dañ koy garder, parce que parents yi ñu ko jox tamit wala kilifa yi ñu ko jox te nekk ca Saalum ay kilifa yu mag lañ, dañ ñoo wax ni moo la xamal lii daal, mais bul wax yu bëri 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 yu ñu xam yoo xam ni ñemewuñ koo ubbi sañu gémmiñ gi, mi ngi suñu biir bopp yi nag, mais ñemewuñ ko ubbi suñu biir gémmiñ gi parce que dafa doy waar, doy waar ndeysaan, doy waar. Moo tax gars yi duñu xam gars yi background yenn gars yi, moo tax dañuy juum di fal ay nit. Mais Macky Sall démbam yombul woon de, ak a bëggoon cere tamit, cere. Macky Sall kër yu mu taxawaalu di fa xaaraan cere. Cët Macky bëggoon cere. Man kay mën naa laa wax kër yi seen tur yi, kër yu mu doon xaaraan cere cere. Macky Sall cere lu mu ko jaral, lu ko cere jaraloon.
Saaj saaj.
Noonu da dafa yàgg a xaaraan kër jàmbur yi di fa xaar cere.
Di séeréer naan caaj.
Dafa bëggoon cere. Mais nag comme sama genre gi rek ay waa Siin ak Saalum moom dañu bëgg cere.
Mama kubéer yi ñu jël du kubéeram.
Waaw, Macky Sall ku bëggoon cere la, yàgg na xaaraan kër jàmbur yi de cere de.
Lacciri koso.
Waaw oui, waaw oui.
O yiɗi lacciri koso.
Xam nga mus naa posé benn question tamit, ma ne leen kër mère Aïssata bi Macky Sall nekkoon bàyyam yebale foofu. Xam nga mère Aïssata xaritu yaayu Macky Sall la, ay xarit lañu woon. Mère Aïssata moo nekkoon Kaolack, moo ñoom yaayu ñoom Macky Sall moo yebaloon Macky Sall ak rakkam jooju di Aliou Sall ñu dem jàngee ji kër mère Aïssata. Ah, ñu jàngee si foofu. Bu ñu fay jàng courant amul, kër gi amuloon courant. Mais léegi nag Macky Sall da dégg li may wax nag de, xam nga xëppoon naa ci kaani. Léegi Macky Sall dafay dem nag, dafay bii passé matu sax un an dem na fa yóbbu ay affaire, dafay yabale, dafay yabale. Ex gelu Macky Sall sax moo fay yóbbu xaalis di ko jox maire Aïssata. Ministre tam ne woon maire Kaolack, waxoon naa ko ne la moom moo ne woon gelu Saloum. Dafa garaaw de yow, Saloum fa la lépp xewee. Saloum mooy centre politique gu Sénégal. Gelu Macky Sall ca lycée Gaston Berger, mu newoon maire Kaolack, kooku ba léegi moo fay yóbbu xaalis, moo yóbbu ci maire Aïssata. Mais dafa la dama posé benn question, man leen gars yi da ay man leen déglu leen jàmm la, est-ce que xam ngeen ñoom Macky Sall lan moo leen jëlee ci kër googun, ci këru maire Aïssata? Gars yëpp tiit, kenn xamut ndeysaan, kenn xamut. Man leen loolu dafa garaaw de. Ba léegi tontu ma. Am na benn kilifa nag, benn kilifa bu ma woo na ma jeune homme xam nañ ko de, mais moom xam na ko. Léegi yéen maa ngi leen di poser question boobu, est-ce que xam ngeen maire Aïssata lan moo jëlee ñoom Macky Sall famille boobu, moom ak rakkam, lu leen fa jëlee? Loolu question mbaxus la de, ku ko trouvé am nga. Waxuma kilifa yi nag, waxuma kilifa yi mag yi newoon Kaolack doon ànd ak ñoom Macky Sall, ku ko trouvé am nga mbaquus, ku trouvé loolu am nga mbaquus. Maire Aïssata lan moo fa jëlee Macky Sall ak rakk ji? Léegi maire Aïssata lu gën a garaaw, maire Aïssata déglul de, ba mu leen dàqee daf leen luyeel néeg, luyeel néeg boo xam ne 5000 francs lañ doon fay, 5000 francs te fayuñu ko de. Xam nga dama fi waxoon ne leen ñoom Macky Sall dañ leen dàq ci kër ga ñu dem di fay néeg. Maire Aïssata moo fay néeg boobu, moo leen génne ci këram yóbbu leen benn, wutal leen benn néeg di leen fayal 5000 francs. Maire Aïssata di leen fayal 5000 francs. Léegi yow ma dénk la sama doom, sama doom boobu nu ma la dénk, nga dàq ko ci kër gi dem wutal ko néeg di ko fayal 5000. Sa waay loolu war na garaaw de. Ah, Question la, question la, toj leen ko, toj leen loolu. Lan moo waral mère Aïssata génne leen foofu, wutal leen néeg, di leen fa fayal 5000 ñu nekk fa? Loolu dafa doy waar de, dafa toj foofu, foofoo toj, foofoo toj, foofu daa neex kër goo ndeysaan. Te am na kenn ci ñoom ñaar koo xam ne tegatu fa tànk. Te am na kenn ci ñoom ñaar koo xam ne depuis jamono jooju tegatu fa. Léegi du ma tiiñal sax Macky Sall, maanaam kii di rakk Macky Sall di Aliou Sall, ba suñ jonn Yàlla tey tegatu fa tànk. Mais mi nga yónnee nag, ma nga yónnee, am na benn xaritam doomu ndey boo xam ne médecin la, boo xam ne daf fay dem, mi nga yónnee ba léegi di fa joxe dara, mais ba léegi tegatu fa tànk. Mais Macky nag moom mi ngi fay teg tànk. Bi passé bu mu jógee Kaffrine jaar na fa, xam nga, benn guddi waxtaan fa, xam nga, joxe. Mais Aliou, yow lan moo tax doo demati kër mère Aïssata Aliou? Te Aliou moo tax bu Macky Sall jógee foofu. Mais Aliou, lan moo tax doo demati kër Macky, kër Aïssata? Yaa ngi fay yónnee nag. Waaw, sa doomu ndey boobu ngay jox, médecin boobu ja, xam naa turam, mun naa ci ñëw, bu ngay jox xaalis pour mu fay yóbbu, lan moo tax nimatoo dem kër mère?
Ñu remorqué. Peut-être oto dafa panne.
Gis nga mère Aïssata, bon, lii laa tëjee quoi. Mère Aïssata dafa génnoon. Non, damay jox mère Aïssata, mère, non, mère, damay tëj pare, mais dama leen koy jox. Mère Aïssata dafa génnoon, Aliou Sall di jéem a tëbu doomu mère Aïssata, mi ngi fa ba léegi, moom moo yor mère Aïssata. Non, damay wax tur bi de, dama yor seen kii de, wii ma. Aliou Sall di ko jéem a tëbu far mère Aïssata bu mu duggee dégg ma naa ko bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, dama bàyyi, bàyyi ma. Coono coow jooju mu amoon ci mère Aïssata ñëw ne leen lan la, lan la, mu ne ci la doomu mère Aïssata jamono ji mu ngi kër mère Aïssata, mooy toppatoo mère Aïssata. Am na beneen doomu mère Aïssata bu jigéen bu faatu, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Doomam boobu noonu bu Aliou Sall doon jéem a tëbu ba léegi ma nga fa, mooy toppatoo mère bi. Moo tax ay dugg fi da ko doon jéem a tëbu mère bi, di mère bi fekke ko ci bu mu ne kër gi nekk, mu xam ne affaire bi danger la, ci la leen génne. Te Macky Sall dafa yàgg a supporté booy boobu. Booy boobu def katu sale boulot la, mais saa yu doon def Macky Sall da ko doon protéger. Frère am la, ñoo bokk ndey ak baay. Macky Sall dafa doon protéger booy boobu. Te booy boobu gëmul Macky Sall, imbécile la. Aliou Sall gëmul Macky Sall. Sale boulot lay def, Macky Sall di ko protéger. Macky Sall da ko mës a protéger depuis Salouma, depuis jamonoy booy. Moo doon jéem a tëbu doomu mère Aïssata. Loolu moo indi coow loolu, moo tax mère Aïssata génne leen fa. Prédateur sexuel la Aliou Sall. Mu génne leen fa, wutal leen benn néeg, benn néeg, di leen ko fayal 5000 francs. Aliou Sall moo doon jéem a tëbu doomu mère Aïssata ba. Ba suñu jonn Yàlla tey Aliou Sall du fa teg tànk. Aliou, demal kër mère Aïssata, demal, doo fa teg tànk de. Buy may xaalis foofu, day may xaalis, mais sinon day joxe xaalis nag sincèrement, mais da koy jox benn xaritam bu mu doon àndal boo xam ne léegi médecin la, kooku mooy yóbbu xaalis bi. Mais moom du fa, Aliou Sall du fa teg tànk. Mais Aliou, loolu jamonoy booy la, da nga doon jéem a tëbu doomu mère Aïssata bi, xam nga, di jéem a def ay affaire yi, loolu moo la génne foofu. Mais yooyu gara, xam nga, jaar fa baalu àq ndaw soosu ma nga fa ba léegi, baal jaar fa baalu àq yow tamit. Loolu rafetul. Ah, jaar fa baalu àq, loolu rafetul. Ah, loolu nag la fa. Non, yow ma ne Saalum dafa toj de. Saalum dafa toj. Ñun ay booy Saalum lañ di. Ñun fa lañ màggee, yaroo fa, paa yi nekk fa di la woo. Xoolal, da ngay kaas benn paa woo la, booy kaay toog fii ndànk, gis naa li ngay wax noonu, mais yow est-ce que xam nga lan moo nangam, lan moo di la ko dóoral, tojal la lépp. Gars yi démb la de. Macky Sall amul 100 ans, amul 200 ans. Sénégal gars yi di nettali ay ñoom Serigne Touba, waxuma laa Macky Sall. Ñu ay promotionnaire am yaa ngi ci dëkk bi di dund de, di dox seen soxla de. Ak yeneen yu garaaw, yu garaaw a garaaw a garaaw yu garaaw yoo xam ni doo ko ñemee wax quoi, doo ko ñemee wax. Mais gel bi nga xam ni Kaolackoise bi, ma loolu Macky Sall laa koy wax, Kaolackoise bi nga xam ne moo nekkoon lu mu tudd ci directeur cabinet, directrice cabinet bi. Macky, c'est directrice de cabinet Kaolackoise bi, yaa ngi fàttali ko, dëkkoon Bongre, dëkkoon Bongre, yàgg ak yow nga dàq ko. Jàpp tur beeg yëpp de, dëkkoon Bongre, Kaolack Bongre, nga dàq ko. Lan moo tax nga dàq ko? Xam nga gars yi ay jël ci suuf, këf ci suuf, laal ci suuf, ñu ciy tëjaate. Macky, loolu question boobu yow laa ko laaj, dinaa ñëwaat ci tur beeg lépp. Xale ba nga topp. Non, bàyyi ñu dem waay. Caaw ku wax lépp dee. Bàyyi ma dem waay, caaw waay. Damay bañ Macky naan ma jël ma ci sulaan ma, booy booy, arrête, arrête.